Njangal moom, tous les types de pêche ñoo ngi fi. Senne tournante, filet maillant encerclage, gaali marée yëpp, façon jën bu ne mu ngi fi. Mais li ci particularité Njangal mooy les poissons de luxe la ñu am, parce que daf leen jaral ñu dagg licence ay 1 300 000 dem au delà de la zone de couverture de CLPA, ay Guinée Bissau ak yooyu. Moo tax jën yu mag la ñuy indi, jën yu mag la ñuy jàpp, ay poissons de luxe.
Sama gaañi, wax ji benn la. Coow li yéen a ko waral. Sama gaañi, wax ji benn la. Coow li yéen a ko waral. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Waa Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Am naa boo ko seetloo ba ca biir, gis ne jigéen ñi ñoo yor réew mi.
Dama ni ñun ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci quai de pêche bi, depuis ba ñu commencé ci quai de pêche bi ba léegi, maire bi ñu demee waxtaan ak moom, daf ñu xamal ne yéen ñi di liggéey ci quai de pêche bi, dem leen ngeen liggéey ci quai de pêche bi. Comme woote nañu waxtaan Tubaab Jalaaw ba todd, ñu ne nañu ñëw waxtaan pour liggéey ci quai de pêche bi. Mais boobu ba léegi amuñu solution pour liggéey ci quai de pêche bi. Benn équipe moo fi nekkoon, cinq personnes ou six personnes, ñooñu ñoo fi nekkoon di liggéey. Ñooñu nag ay waa Yène lañu, ay waa Njangal lañu. Mais liñ fiy liggéey nii, ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñoo fi nekkoon di liggéey. Ñu ne maire, dañu bëgg nga jàppale ñu pour développement quai wu Yène. Quai bi Njangal moomu ko, Yène moo ko moom. Bon nag, su fekkee maire bi moom moo ñu war a mën a jàppale ci quai bi ba développement quai bi taxaw, bon, je pense que moom war na ci mën dugal loxaam. Gaal yi fi nekk nii suñuy gaal la, amul benn gaalu étranger bu fi nekk. 500 pirogues moo fi nekk yoo xamante ne Mbuur la ñuy teer. 500 pirogues yooyu, 500 pirogues yooyu, boo xoolee 10 pirogues ñoo fiy teer. Ci biir 10 pirogues yooyu, bu ñu demee géej, 10 pirogues yooyu ñoo fiy teeraat. Bon donc loolu handicap la ci quai wu pêche Yène. Tey boo demee Mbour, développement Mbour, gaalu yi, gaalu Njangal yi ñooy développé quai wu Mbour. Jigéen ñi nekk fii war a liggéey amuñu lu ñu liggéey, jeunes yi fi nekk amuñu lu ñu liggéey. Bon donc ñun ñi nga xamante ne tey ñoo fi nekk war a liggéey ci quai bi, suñu développement loolu moo koy indi, développement Yène loolu moo koy indi. Bon, il faut que ñu waxtaan ak mool yi, jéem a sensibiliser mool yi, ñu ñëw jàppale quai de pêche Yène, jàppale maire bi fi nekk ba quai de pêche bi mën a développé. Loolu mooy objectif u Yène. Yène nag mënul dox sans autant que pirogue yi nga xamante ne tey seeni borom ñu ngi fi, ñu waxtaan ak ñoom. Nan la ñu mën a fexee ba développé Yène, nan la ñu mën a fexee ba développé quai wu Yène. Bon, ñu ngi ñaan Mass Mbengue, yal na la Yàlla jàppale ba li ñu bëgg ci quai bi nga jàppale ñu si. Mais maire bi fi nekkoon, dama ne mësuñu jàppale si dara, mësuñu defal dara ci quai bi. Lu ñu liggéey si quai bi, ñun ñoo ko liggéey. Ay bonne volonté la ñu woon ñoo xamante ne ñoo fi nekk jusqu'à présent, ba tey ji nag ñoo fi nekk. Ñuy ñaan nag quai bi, Mass, yal na la Yàlla jàppale. Lii nga dugg nii, dugg ko ci bismillahi rahmaani rahim, yal na nga ko eggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Quai bi nag dafa am norme yu mu doon doxee, waaye maa ngi am yaakaar ne boo ñëwee dina am yeneen tànk yu mu doxee. Ñu lay ñaanal rek, yal na Yàlla jàppale la, sàmm la, sàmm sa njaboot ñi nga àndal. Loolu rek laa si doon jàllale. Maa ngi jéggalu di baalu wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbooloo, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di baalu di jéggalu. Noonu nekk si quai de pêche Ñangal bii di fi liggéey. Ñun ba ñu commencé di liggéey bu léegi mat na 30 at te gisuñu si suñuy bopp. Ba fi mu nekk nii, gis nga man li nga may gis nii, première man 5 heures du matin laay jóg, quai de pêche Mbour laay dem di liggéey. Waaye bu ma amoon la ma gënal, quai de pêche Ñangal bii laay xëy di liggéey. Man ba ma commencé si mareyeur, Mour mii moo ñu si dugal, Mour mii, Mour Faye, mu jàppale na si boor bu nekk, jàppale nañu si te mënuñu réussir. Mour Faye mii jàppale nañu fu nekk, jàppale nañu si financement, jàppale nañu si quai de pêche bi, lu nekk Mour indi na ko fi te mënuñu réussir.
Muur Fay mi fu ñu woote Dakar rek mu ñëw wooñu ñu ànd ak moom. Lépp lu génne Muur bëgg nañu am si, waaye duñu am moyen yoo xamee ne dinañu am ku ñu ko mën a jàppale ba mu mën a dugg si quai bi. Suñu quai bi nag ñu bëgg nun quai bi nuy ñaan Mass Mbengue, dañu bëgg nga jàppale ñu si quai de pêche bi, nuy gaal di fi teer, jigéen ñi di liggéey, ñun ñëpp nuy liggéey di am. Ndax dañuy dimbali rek waa Mbuur, te fii junniy gaal bu nekkee Ñangal war nañ fi mën a teer nuy liggéey, waaye amul benn moyen. Nu bëgg na nga jàppale góor ñi, wàcceel financement yi, ñëpp a takku liggéey. Nun day loolu la ñuy ñaan. Waaw, yal na Yàlla may la jàmm, may ko julliti Yàlla yëpp.
Mbaar yi ñuy gis nii mooy fi nga xamante ne jigéen ñi fi liggéey ñooy faral di liggéey. Bu fekkee client bi dafa ñëw soxla jën, bu jëndee ndawal ba pare fii lañ koy indi, ñu defaral ko ba mu rafet, defal ko ci mbuus mu mën a dem këram. Fii nii bu ñu ko mënee defaral ay cantines yu ndaw yu nga xamante ni jigéen ñi dinañ fi mën a toog di fi jël seen wërsëg, vraiment loolu dina nekk objectif bu rafet. Ñu koy ñaan rek, lii ku nekk xam na ne rafetul, mais buñ ko defaree ba mu taaru, nit ku ñëw xool ne man fii may dugal sama jën pour ñu dagal ma ko, vraiment rafet na pour ñu dagal ma ko fi, parce que luy dem ci biir wax dëgg Yàlla dañ ko war a sellal. Bon, ñu ngi ñaan ñi nga xamante ne tey ñoom la fi Yàlla teg, Yàlla na Yàlla jàppale leen ba ñu defal ñu ko ay cantines yi nga xamante ne jigéen ñi dinañ ci mën a taxaw liggéey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kontaan gi nu kontaan tey jii, Yàlla mi si kaw rek moo ko xam. Gërëm nañu la, sant nañu la. Alkaani mii sama doom la, bàyyi laa si moom. Kontaan naa si liggéey bi mu liggéey. Bon nag nun ñii tey jii gis nga fii ni mu mel ba fële amuñu fa nu wat nuy gaal. Quai bi mel na ni mu mel ba pare, dañu bëgg nag nga jàppale nu si lépp lu nga xam te ne bii nekk na fi lu ñu war a xool si quai mu dégagé fi, ñëwal dimbali nu, jàppale nu liggéey ko nu mën a am fu nuy wat suñuy gaal. Bu géej gi ñëwee gaal yi yëpp dañuy jaaxle. Amuñu conteneur bële, amuñu fi njariñ. Yoonu sareet la, yoonu oto. Oto mënul dugg fii, mënu fi génne. Yii yëpp dañu bëgg quai bi saa boo fi ñëwee rek quai bi mel ni panaal. Nit da ngay liggéey si kaw, liggéey ko si géej. Nun ay mool lanu, boo nu bëggee lee rek loo bëgg si nun suba dañuy pare xaar la ñu nga ñëw. Nit nag buñ la falee lu mel nii ngay wane. Kontaan nañu lool fa kontaan di yem. Waa ki waa mbaar mii nag ne ñoom man dama bëgg bu dul tey nga ñëwaat fii. Baye Mass, Baye Mass, Baye Mass, jërëjëf. Rongo ñi fer na.
Noo ngi lay nuyu di la sant di la ñaanal Yàlla sa ndam yi Yàlla na la jik, Yàlla na nu toog a toog ba mu nekk ay ndami ndam. Nun waaskat yi nag ku nu liggéey rek la ñu bëgg, parce que boo xoolee fii xam nga normalul. Bu taw jotee noo ngi dem si biir quai bi fi la ñuy waase. Nga jàppale nu te Yàlla tax. Nun jigéen ñi dañu manqué ay financement, parce que nun ñi ay liggéeykat lañu waaye dañu ñàkk ay moyens. Pour dimbali nu rek te Yàlla tax moom la nu bëgg, liggéeyaatal nu quai bi, jàppale nu pour nu jëm kanam. Loolu rek la naa ñaan Yàlla, tabaxal nu ay mbaar ba ku ñëw nu mën laa liggéeyal. Bu nawet jotee nu liggéeyal la, bu noor jotee nu liggéeyal la. Nu waaskat yi nag dénk nañu suñuy loxo, nga jàppale nu te Yàlla tax. Loolu rek la nu bëgg, a jàppale jigéen ñi te Yàlla tax. Maa ngi lay ñaanal di la gërëm di la sant. Waaw.
Ana waa kër gi? Ana ñu mën a way? Ma ne ñu mën a way. Ana ñu? Waaw, aca kenn naa ngi.
Fa la ñuy walloo mbala des fois ñu walloo fii, waaw.
Yéen par exemple actuellement amu leen benn machine.
Amaguñu machine, déedéet. Jam ñaaño.
Fàttaliku bi ngay doog a commencé, yaa ñu fekkoon fële. Lii ñoo koy liggéey suñu propre moyen ni boppa. Waaw, si dañu koy jëndi Tëngéej, Tëngéej lañ koy jëndi jee, ñoo sesal ko suñu boppa di ko jaay, tëpp si biti yi di ko jaay. Nu mu gën a ko si jàppale, bu ngeen pere, bu ngeen toogee ngeen jàppale ñu si lii.
Des machines. Ouais.
C'est ça. Demoon nañu fa APA bi, on était là-bas pour les voir. Bi ñu demee, on a discuté ak ñoom quoi, mais amuñu machine aussi, amuñu li quoi. Donc bon, c'est bon, bon, c'est bon. D'accord.
Améliorer aussi la nomenclature.
Si si.
C'est-à-dire il faut ñu xam lan la moo nekk ci biir. Hein, dañ mën na def araw, dugub, suuna wala ceebe, voilà, il faut faire la nomenclature. Loolu rek moo si des wala ñuy nga ne Waaw.
Autorisation franc. Plein de choses ñu mën a jaay feneen. On va travailler dessus.
Waaw.
Soow mi dañ koy jënd, dañu koy jaayaat rek, dañ koy jënd ko 100 francs lañ koy jaayee. Pot bi 1000 francs la, pot bi 1000 francs lay jar. Pot yi ñu ko dañ ko sotti fii.
Sotti ci biir pot yi, dañ ko sotti fii, waaw.
Maire bi 5 la yor, maire bi 5 litres la yor, waaw. En photo wala o kam see en photo, waaw.
Ku nekk day natt pot bu 1000 francs. Moom nga jënd ngeen xam aussi pot ku nekk pot 1000 francs, waaye non yu 500 man maa gën a ndaw. Dafa lekk yu 1000 francs, dafa mooy yu 500.
Alkaani man.
Yéen ku nekk
Ah, nii nga jaay.
Gaañi wax ji benn la. Coow li coow li yéen a ko waral. Sama gaañi wax ji benn la. Coow li coow li yéen a ko waral. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi.
Waa mbooloo mi, dañuy sant Yàlla rek bu baax, ndax ku def lu kenn deful, ñu waxal la lu ñu waxalul kenn. Kii Yàllaa ko boole fii, dugal ko fi. Mais bi mu ñëwee fii ci Jalaaw, yaakaar naa ne duggam Jalaaw am na njariñ, ndax nag bu lëkkee lekkee olom na ko gërëme coy. Am na fu mu gënoon yelloo te defuñu ko fi. Kon buñ ko fi gisee ku ko fi def, du juddub dëkk bi, di dolli dëkk bi boo xam ne dafa amal dëkk bi njariñ, dañ koy wax, dañ koy jëfee, dañ koy savouré. Kon madame Ndiaye, ñu ngi la naan dalal jàmm. Muy wax ne mu ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax luyey baas yomb na lool, luyey ay sees yomb na lool, naaj bi tàng na, waaye depuis boobu ba léegi yéen a ngi toog di ko xaar muy dugg ak a génn, ku nekk fi nga toog jógloo fi. Kon amal na leen gërëm, mu am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem. Madame Ndiaye nee na kontaan na trop. Lii nag dafay ñaan Yàlla chaque année ñu di ko dund, chaque année rek muy gën a rëy, muy gën a neex. Ñaanal Yàlla monsieur le maire, yan bii ko Yàlla yen, yal na ko Yàlla diisal gan te dugal ci loxoom. Yan bii mu yenu, yal nañu yóbbu Jalaaw foo xam ne ëpp na suñu njort, te looloo ko tax a jóg. Ku ko xool tey jii di nga gis ni mu déparé ànd ak xale yi, dox ak tànkam yéen ba Tubaab Jalaaw, retourné waat doxaat Tubaab Jalaaw ba yéen, nga xam ne kii ku am pas-pas la. Lii masul am Jalaaw, masuñu ko def fii ci Jalaaw. Kon am ka ta xamoo ko, nga ñàkk ka ta xam ka nag moo gën. Nee na mu ngi nuyu Fatou Seck, Fatou Seck bii nga xam ne fu mu jëm sës ko rek tërëku ko benn yoon, ànd ak moom, jàppale ko, téele ko, déggal ko, jàppale ko. Mu ngi koy gërëm di ko sant. Madame Ndiaye nee na daal kontaan na, mu ngi gërëm ñëpp. Monsieur le maire it kontaan na, mu ngi gërëm ñëpp.
Ci kàddu monsieur le maire moo leen di wax asalaamaaleykum.
Jigéen ñi Jalaaw.
Nee na jigéenu Jalaaw.
Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Mu ngi leen di gërëm di leen sant.
Bés bi.
Nee na bés bii.
Ñoo ko moom.
Yéen a ko moom.
Konte nag.
Nee na konte nag.
Mbir mi ñoo ko waral.
Nee na mbir mi ñoo ko waral.
Maa ngi gërëm tout d'abord.
Nee na mu ngi gërëm tout d'abord.
Chef du village bi.
Chef de village El Hadj Saliou Ndioye, Saliou Ndione sénateur.
Imaam yi dëkk bi.
Imam ratib El Hadj Papa Ndione Samb.
Notable dëkk bi.
Nee na mu ngi gërëm notable dëkk bi.
Di gërëm le président des communicateurs traditionnels El Hadj Mansour.
Di gërëm le président communicateur El Hadj Mansour Seck bii dëkk fii jàkkaarloo ak ñun.
Di gërëm waa mbaar mii nga xam
Nee na mu ngi gërëm waa mbaar mi nga xam ne ay magam lañu, ay ndijaayam lañu, jàppale ko jàpp rek te bàyyi.
Cheikh waana lim na leen.
Nee na Cheikh tuddal seen tur léegi.
Li ma leen mën a wax mooy.
Nee na moom du mën a ku nekk mu jaar sa tur.
Waaye man ak ñoom ba géej gi fer.
Waaye nag mu wax yéen ba géej gi fer.
Bu ko Yàlla dogalee.
Nee na bu ko Yàlla dogalee.
Dinaa fi ñëw.
Dina fi ñëw.
Ndokkeel leen.
Ndokkeel leen.
Sargal leen.
Sargal leen.
Yéen nag nga ne yéen nag.
Nee na yéen gii nag.
Kenn mënu koo wax.
Kenn mënu koo wax.
Te waxuloo pêche.
Te waxuloo pêche.
Parce que activité principale bi.
Nee na activité principale bi.
Ci Jalaaw.
Ci Jalaaw.
Mooy la pêche.
Mooy la pêche.
Ñëw nañu, visité nañ quai bi.
Nee na ñëw nañu, visité nañu quai bi.
Gis nañu waa CLPA.
Gis nañu waa CLPA bi.
Jigéen ñi wax nañu seeni problème.
Nee na jigéen ñi wax nañ seeni doléance yëpp.
Bu soobee Yàlla.
Nee na bu soobee Yàlla.
Dinañ ci taxaw.
Dinañ ci taxaw bu baax.
Bu ñu fi jógee.
Nee na bu ñu fi jógee fii.
Ci biir ci maire bi.
Ci mairie bi.
Am na ku fi yor commission pêche.
Am na ku fi yor commune de pêche.
Ñii fi ñëwoon léegi ñoom Cheikhou.
Nee na ñi nga xam ne ñoo fi ñëwoon léegi ñoom Cheikhou Sarr ñii.
Ak ñoom Faye.
Ak ñoom Mour Faye bii taxaw.
Dinañu def convocation.
Dinañu def convocation yi.
Def réunion.
Def réunion.
Genre assise.
Genre assise.
Assise pêche.
Assise de pêche.
Problème yëpp yi nekk ci pêche.
Nee na problème yi nekk ci pêche yëpp.
Dinañ ko toog.
Dinañu toog.
Saytu ko.
Saytu ko.
Waxtaan ci.
Waxtaan ci.
Lii doxal quai bi.
Nee na li nga xam ne moo war a doxal quai bii.
Di doxal frigo bi.
Di doxal frigo bii ci kaw.
Loolu yëpp.
Nee na loolu yëpp.
Dinañ ci waxtaan.
Dinañ ci waxtaan.
Te dinañ ci taxaw.
Te dinañ ci taxaw.
Nii ñu ko war a defee.
Nee na liñ ko war a defee.
Dinañ ko defee noonu.
Dinañ ko defee noonu.
Ni ñuy traité fii ci jën bi fii.
Nee na ni nga xam ne moom la ñuy traité jën wi fii ci biir quai bi.
Ñëpp ci bokk yem.
Ñëpp ci bokk yem.
Bu soobee Yàlla.
Nee na bu soobee Yàlla.
Bu ñu waxtaanee.
Bu ñu waxtaanee.
Dinañ tëral ay règles yoo xam ne.
Dinañu tëral ay règles yoo xam ne.
Ñëpp dinañ ci gis seen
Ñëpp dinañ ci gis seen bopp.
Jigéen ñi nag.
Nee na jigéen ñi nag.
Ñoom dañu leen di wax gàcce ngalaama.
Dañ leen di wax gàcce ngalaama nag.
Ay jàmbaar lañu.
Ay jàmbaar ngeen.
Ñu ñar a dimbali lañu.
Ñu jar a dimbali ngeen.
Te bu soobee Yàlla.
Nee na te bu soobee Yàlla kat.
Lii ñuy wax muy affaire financement.
Nee na li ngeen di wax nii muy affaire de financement.
Dinañ leen ci taxaw bu baax a baax.
Dinañ leen ci taxaw lépp lu ñu mën.
Lépp lu ñu bëgg.
Nee na lépp lu ngeen bëgg.
Dinañ ci taxaw.
Dinañ ci taxaw.
Li ñu leen di dénku rek.
Nee na dañ leen di dénku rek.
Lañu leen daan dénku lañ leen di dénku.
Lañ leen daa dénku rek lañ leen di dénk.
Mooy financement.
Mooy financement.
Du maye.
Nee na du maye.
Bor la.
Bor la.
Atte bor nag.
Atte bor nag.
Fay.
Fay la.
Bu ñu amee fulla.
Nee na bu ngeen amee fulla.
Am fayda.
Am fayda.
Bu ñu ko démarré.
Bu ñu ko démarré.
Dinañu xam ne lu njariñ mu ngi ci.
Di ngeen xam ne lii kat njariñ mu ngi ci.
Te bu soobee Yàlla dinañ ko taxaw.
Te bu soobee Yàlla dinañ ko taxaw nañ ko war a taxawee.
Konte nag ñu ngi leen di gërëm bu
Nee na monsieur le maire di wax ne mu ngi leen di gërëm di leen sant.
Sant bu baax.
Di leen santit bu baax.
Lii ren la mos a am Sénégal.
Nee na lii ren jii la ma sa am Jalaaw.
Bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla.
À partir de cette année.
À partir de 17 heures.
À partir de ren.
À partir de ren jii.
Année yi ñëw yëpp.
At yi si des yëpp ci kanam.
Dinañ ko def.
Bu soobee Yàlla tànk Yàlla nga may muy dund nekk monsieur le maire fii ci Jalaaw, lépp lu xew Ndakaaru, lépp lu xew Ndar, lépp lu xew Kaolack, dinañ ko indi fii ci yéen bu neexee Yàlla. Lépp lu ñu daan toog di ko seetaan ci télé yii mu nekk mu doon kat ñu doon ko ñaan Yàlla, Yàlla andil nañu ki nga xam ne tey moo koy doxal, moo koy def. Dama ne.
Ñun nag.
Waaw.
Dañuy defal mention spéciale.
Nee na.
Dañuy defal mention spéciale.
Dañuy defal mention spéciale.
Madame Ndiaye.
Madame Ndiaye bii taxaw.
Ndax madame Ndiaye.
Ndax madame Ndiaye bii kat.
Lii yëpp.
Lii yëpp.
Moo ko waral.
Moo ko waral.
Ba ñu
Babacar.
Ba ñu Yàlla dimbalee ba ñu gagné.
Yëkkati leen. Ana jigéen ñi? Waaw waaw. Na riir. Ah waaw. Ah. Yaakaar def. Waaw waaw. Yaakaar def dañ koy wax. Babacar, Babacar.
Ndax li mu indi ci yéen.
Ndax li nga xam ne moom la andi ci yéen.
Bu ko Yàlla dogalee.
Bu ko Yàlla dogalee.
Ñëpp dinañ ci gis seen bopp.
Ñëpp dinañ ci gis seen bopp.
Kon nañ ko jàppale.
Kon nañ ko jàppale.
Te xam ne jàppale ko.
Te xam ne jàppale madame Ndiaye Mooy jàppale seen bopp nag.
Jàppale seen bopp. Parce que moom dara taxu koo jóg.
Parce que moom nag, monsieur le maire di wax ne.
Dara taxu koo jóg.
Madame Ndiaye bii jàppale ka mooy jàppale seen bopp.
Parce que dara taxu koo jóg.
Te xam ne nag dara taxu koo jóg.
Lu dul dimbale xa jigéen
lu dul dimbali jigéeni Jalaaw.
Konte nag.
Konte nag.
Ñu ngi koy gërëm.
Ñu ngi koy gërëm.
Di ko sant.
Di ko sant.
Di jox ñëpp rendez-vous.
Di jox ñëpp nag rendez-vous.
Bu ngoonee.
Bu ngoonee.
Ci quai de pêche.
Ca fële ca buntu mairie ba.
Buntu mairie.
Ca buntu mairie ba.
Gannaaw ba ñu jógee ci consultation yi.
Ginnaaw bi ñu jógee ci consultation yi.
Ñu def fête bi.
Ñu def fête bi.
Activité culturelle yi.
Def activité culturelle yi.
Ak cocktail yi.
Ak cocktail yi.
Ñu sagalante.
Ñu salgarante.
Bëggalante.
Bégalante.
Ba déwén ak jàmm.
Ba déwén ak jàmm. La looloo jaadu nag. Jigéen ñi yéen a.